Teyuma ko, erreur rek la. Te boo meree, am nga droit mer, ndax nag lu baax rek nga ma bëggal. S'il te plaît, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Dootul mës a am, dootuma ko répéter mukk. Te danga war a xam ne pare naa pour nga may jubbanti. Jigéen juy wax waxin ju mel nii mooy ki nga xam ne xam na lim def. Waaye yow mi di jigéen, su fekkee ne xamoo li nga def ba tax sa jëkkër mer, dinaa la wax nan ngay doxale. Boo xoolee bu baax ni defoo dara, na nga taxaw rekk jéggalu ko. Maa ngi jéggalu ndax du sama coobare moo tax ma di la def lu lay metti. Ba tax na ma lay ñaan nga jéggal ma bu baax. Su dee nag defoo dara sa jëkkër li tax muy mer, moom ci boppam dina wëlbatiku ni la: "Déedéet chéri, defoo ma dara." Su boobaa nag dina commencer di expliquer lan moo tax mu mer. Su boobaa nag sa liggéey mooy nga jël boppam teg ko ci say pooj, di ko ko raayal, naan ko ça va aller. Waaye su fekkee ni danga def dara te xamoo ni def nga, kooku moom dina la ko wax. Waaye su dee nag wax na la li nga def, nangul ni ko: "Ah chéri, baal ma, xaw ma woon ni sax def naa lii." Wax naa leen ba tàyyi ni leen góor dafa simple, waaye jigéen ñi xamu leen loolu. Te soo leen jógee nag ngeen naan ma damay faral góor ñi, parce que doo leen ma déglu. Boo leen ma doon déglu tuuti, di ngeen comprendre lu baree bare. Même góor gi nga xam ne moo la gën a soxor, mën na rey nit. Boobu góor, jigéen mën na fexe ba nga xam ne mooy doon góor gi ëpp yërmande. Ndax jigéen faiblesse góor la. Léeg-léeg yéen jigéen ñi, li ngeen di faral di def bu seen jëkkër mere, boo leen ko taajalee lekk, bu xoolul nga ne ko yaa xam, daal di wëlbati ko côté bële. Jour bi ngay xam ne sa jëkkër sa xarit la, moo la gën a bëgg ci àdduna, mooy jour bi nga xam ne di nga wàcc suufee sa bopp lool ci kanamam. Amul xaalis léegi-léegi, waaye ci boppam mi ngi xalaat bu amee xaalis nan la lay bégalee. Te ci xolam dafay ñaan ci Yàlla pour Yàlla téye la fi ba nga am, ba mu am li muy am, ba teral la. Di nga ma wax ni du dëgg, ndax sama jëkkër mi ngi xool yeneen jigéen ci biti. Xool mu fexe ba xool jigéen ci biti, teewul yow la gën a bëgg ci jigéen ñi. Jaadu na jigéen romb ci kanam góor, góor xool ko, waaye loolu taxul mu bëgg kooku. Yow la bëgg, yow mi jabaram. Avant mu lay takk, mais da daan xool jigéen ñi. Kon nag bul bëtt bëtami ndax daf la takk. Waxtu bi jëkkër di gën a bëgg jabaram, respect wu jabaram ak amuram ci àddunaam, mooy bi mu yorul dara. Surtout nag bu traversé moment yi gën a metti ci moom. Jigéen ñu baax ñooñu dinañ def tout pour moment boobu ñu bañ a teg stress wala énervé seen jëkkër yi. Dina ko jox jàmm, dina ko joxit amour ba mu doy. Comme ça waa ji dina dal, nekk ci jàmm pour mën a réfléchir nan lay def ba nekkaat. Waaye li ngeen di def léeg-léeg mooy bu seen jëkkër yi amul dara, ngeen commencé nag di ko méngale ak keneen, di ko saaga. Foofu nag nga koy commencé di ko wan ni dangaa soxla di léttu, dangaa soxla jënd tissu, dem ñawlu, jënd dàll ak saak. Foofu nag lay jël décision ci xolam ne su ko Yàlla joxee xaalis, dina jël beneen soxna. Ba tax na ma leen di ñaan bu leen.